Lu dul Yàlla rek tax maa ko joxe, te Yàlla rek tax, pour ñi nga xam ne dañoo bëgg faju. Képp ku fa bëgg faju na ñëw, maa ko joxe te Yàlla rek tax. Xool ma si état, xool ma si kenn, sama ñàkk la, maa ko joxe addiya Yàlla rek tax pour ñi nga xam ne dañoo néew doole.
Waaw, 10 millions yaa ngi nii. Ñu ko jël ndagam ñu ci bëgg muy ko jëf te Yàlla tax, yàlla na la Yàlla nangu sa jëf. Nañ bàyyi 10 millions yi fii mu nekk nii ngir képp koo xam ne ñëw nga ci hôpital def sa consultation, particulièrement ak feebar bu mënti doon, boo ko bu fekkee am na manes nañ ko fee yëkkati jox la ko nga jënd ko suñu pharmacie, jox la ko nga jënd ko. Fekkee nag dangay day laaj nga dem jënd jee ko feneen, ñu daal la ko jox ak fépp foo ko mën a fajoo. Comme que indi nga ko fii, boo ñëw ba defee sa consultation, ñu xool lépp, ñu xayma ñaataa koy faj, dinañ yëkkati xaalis bii nii daal la koy jox nga dem faju ci ngir Yàlla ak yow mi sa jëmm ji nga xam ne yaa ko yëkkat daal koy def. Ñoo ngi lay jaajëfal, di la ñaanal baax, nga xam ne acte noble nga def, ndax yombul ci dëkk bi, ndax tey ji bëri na borom doole yoo xam tey ji nii lan yor ñoo ngi ca tëdd di ca caaxaan ci def leneen leneen.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Madina Fall, di nuyu waa àdduna bi, di rafetluwaat sa déplacement bi nga xam ni déplacé nga ñëw seet si ma. Waaw, comme li nga ko waxee, xam nga affaire sociale moom dafa baax, ku nekk bu la Yàlla dimbalee si li nga mën nga mën a def si social. Moo waral ma yëkkati 10 millions yooyu joxe ko. Moo waral ma joxe 10 millions yooyu, wante 10 millions sax presque tax ko fa yàgg, tax na so ñëpp am na si nag, ku nekk ñëw na si fajal na si soxla, wante ba bi Yàlla def na presque mën naa wax jeex na wala tuuti moo si des. Waaw, comme lu ma ko waxee, comme xam nga àdduna boo si nekkee moom, Yàlla dafa bind te yemalewul, te am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla seen loxo jotu seen gannaaw. Am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg faju mënu fexe ba faju, am ñoo xam ñu ngi bëgg leneen leneen mënu fexe ba am, te bu la ko Yàlla dimbalee nga am loo ko mën a defee nga def te def ko, Yàlla rek moo lay fay. Moo waral man ma jël 10 millions yooyu joxe ko te Yàlla rek tax, pour jàppale si ñi nga xam ni ñoo nekk si ay situation yoo xam ne bëgg faju, ñoo xam ne ay jalis lañu am, ay problème ordonnance, problème dépense, problème ordonnance, problème ba si ñi nga xam ne dañu am problème dépense sax, dama leen jox, dañuy ñëw sama kër ma leen jox ak yeneen yeneen, parce que àdduna Yàlla moo bind te yamlewul. Waaw, wax dëgg Yàlla am na ay ñoo xam ne wax dëgg Yàlla kilifa yu bari ñëw nañ si man si élection yi ak yooyu, Yàlla def na gagné nan, ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne wax dëgg Yàlla xëy na kenn xamul leen sax, ñëw nañ si man gagné nan, parce que man loolu nag laa bëgg, kuy defalal sunu sama dëkk ak koo xam ne liggéey moo la tax a jug, kooku moom dañuy fexe ni jàppale la, ni ñaanal la pour loolu mun a sotti. Parce que ñun am na lu dul suñu dëkk, am na lu dul sunu ku ñu mën a dimbale, koo xam ne dañuy am koo xam ne dañuy am suñu yërmande daal, am suñu yéene, am suñu bëgg luñ daal, koo rek la ñuy bëgg. Waaw, gis nga kilifa war na buy wax rek na wax loo xam ne lu mën a nekk la, parce que dañoo toll ci jamono boo xam ne nit ki boo waxee loo xam ne du dëgg, il faut gaa yi wax ko. Moo tax kilifa dëgg-dëgg da war a respecté kàddoom, kilifa dëgg-dëgg dafa war a maanu, kilifa dëgg-dëgg dafa war a am personnalité, am dignité, am lu muy rus. Parce que tey nga toog war nga ni coupe du fi ñëw, Yàlla def coupe ñëw fi, parce que coupe moom Yàlla rek moo ko moom, Yàlla rek moo ko mën indi fii, kenn mënu ko fi indi ku dul Yàlla sunu borom. Yàlla nag dogal na mu ñëw na fii, kon ñi nga xam ne dañoo toogoon nga ni du fi ñëw, loolu maa xam naa ni gàcce mu ngi lay rey, parce que nit day wax dëgg. Nit ki loo leerul la, loo leerul bu ko wax, parce que tey toog di fen, toog di fen, di toog di fen, di toog di fen, après am na ñoo xam ne sax dañuy toog di fen pare te bëgg nu kenn wax seen fen, te loolu ma c'est pas normal. Nit ki bu fekkee bañ nga ñi lay wax da ngaa fen, fexeel bay yow di ngay wax mu nekk dëgg. Boo waxee dëgg rek, incha Allah rabbi, ay fen ay kenn du la wax da ngaa fen. Wala nit ki buy wax na nga wax lu la leer, lu la wax lu leer. Gis nga kilifa balaa mooy wax na li muy wax na fekk na ko gëstu ba xam ne lii lu am la, loo xam ne, parce que tey boo toogee si internet bi nga ni lii du am, bis bu amul dañu lay defal vaar rek, comme gars yi ni ñuy def vaar. Waaw, dañ lay vaar. Marème Faye Sall Faye la sant, ma sant Faye. Ñun yërmande rek lañuy am si nit ñi, te dunu lii dunu féete boor. Ñin Comme ni Marième Faye Sall mel, man it noonu laa mel. Bu ñu waxee Ablaye, bu waxee Marième Faye Sall am na ku feebar fii, mu jël la en charge ba bitim réew faj la. Man it bu ñu waxee Ablaye am na ku feebar fii, man ma jël la en charge faj la. Bu ma waxee dina la def lii, man noonu laa bëgg. Moo tax foofu dama ko nawloo foofu, parce que nit ku am yërmande la, nit koo xam ne dafa yëg askanam. Moo tax lu ñu ko wax rek da koy jëfee, parce que loolu moo am. Gis nga, nit pour nawloo la, pour ñu bëgg la, day fekk li ñu la waxante ak nit rek nii nga jëfee ko. Loolu boo ko defee rek, képp koy jëflanteel rek nga respecté ko li nga ko wax rek, loolu day tax nit ñi bëgg la, day tax ñi sopp la. Te wax dëgg Yàlla, moom it ku ñu sopp la, ku ni déglu la, ku am yërmande sa askan bi. Loolu moo tax dama say rafetul te parce que dund bi moom, ceeb bi ak diwlin bi ak dund bi rek, ku la ko wàññi rek presque wàññi na la lu bari, parce que loolu moo tax ñëpp di sonn gudde bëccëg, ñi di teg si oto yi di daw, ni jaaykat yeeg di lii di liggéey maçon, lii di liggéey fu nekk, ndax dund bu seer. Léegi nag ku la ko wàññi nag, wàññi la wàññi, ku la ko wàññi dund bi rek, xamal ni léegi tuuti ngay lijjanti pour leneen nga jënd leneen li des. Moo tax loolu lu baax la, wax dëgg Yàlla, loolu lu baax la, parce que réew mi il faut ñu wàññi dund bi, parce que dund bi dafa seer. Te loolu mu fekkee am na, alhamdulilah, maa ngi ko si sant. Bu Yàlla defee rendement bi am si kàttanu Yàlla, du ma ko wax si tur nag, wante juróom nit ñu ngi nii, incha Allah rabbi, yoo xam ne ni xam naa leen man bu baax si kàttanu Yàlla. Xam naa leen juróom nit wala juróom nit daal, loolu moo ma gën a leer si kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi. Bu renouvellement amee ne moom, si kàttanu Yàlla, Macky Sall dina leen fal. Ka ñoon am dafa am ñoo xam ne dañoo jëflante boo xam ne macha Allah, te ab fas naa yéene si kàttanu Yàlla fexe ba Yàlla def bu amee laa wax, bu amee, incha Allah dina nekk si biir nag. Parce que ñu ngi, maa ngi si di liggéey liggéey bu baax, maa ngi yor sama kurus di si wird, maa ngi si def ay affaire, maa ngi si def lépp loolu pour loolu am. Parce que am na ñoo xam ne sax renouvellement bee passé ñaane na leen ba Yàlla def Macky Sall fal na leen. Kon bii yoon moom dinaa si ñaan pour loolu lu doon lu meloon bu daaw da daaw daaw jéeg xam daaw na melaat noonu. Wird ma Macky Sall sax, wante damay wird pour Macky Sall fal leen. Parce que Macky Sall xam naa moom bu ma ko doon wird moom xam naa du rëcc, parce que xam naa yaayam, xam naa yaayam ku ma cumba la tudd, xam naa it Macky Sall moom sa mbokk la, du ma ko wird. Ma ko doon wird xam nga du rëcc, du ma ko wird, damay wird mu wird pour moom mu jàppale leen, waaye moom du ma ko wird. Comme nu mu ko waxee, xam nga Yàlla mooy maye. Yàlla mooy maye. Gis nga, mooy bi lee amoon pa li passé mooy oui ak non, ñaan naa ba Yàlla def na comme bu ñu ma xoolee dañ ma wax naa oui mooy gagné, te loolu moo am. Bu wax na ba xam dina jëlaat nguur ji, Yàlla def na jëlaat na ko ak yi may def, parce que ministre yi dañoo yàgg si man. Wante troisième mandat bi nag, wax dëgg leerugul, dafa lëndëm nag. Dafa lëndëm, leerugul daal. Leerugul waa, dafa lëndëm carrément, dafa lëndëm daal, dafa am ay tàng-tàng yu si nekk ak xatax yu si nekk. Noo xam nga jamono yi gisu naa géej gi day yëngu, wante yëngu na ba am na ñu ma yónnee message, mu ne ay ma ji am na ñu doon tukki sax, ñu yónnee ma message, ñu wax ma li nga ma waxoon am na, di géej gi day yëngu na. Xam nga loolu da nga koy gis. Waaye comme loolu léegi loolu bokkutu ak mbir Kounkandé. Kounkandé moom xam naa xam-xam boppam la yor. Waaw, xam-xam boppam la yor boo xam ne moom xëy na mun na toog fu mu toog xar géej gi. Loolu moom xam naa xam-xam boppam la yor, wala mu nekk loo xam ne da koy di jëfe ci xelam pour parce que yenn saa yi am na loo xam ne day nekk sa xel. Day mel ni daal lan laa ko mën a sax. Da koy jañeer, waaw, xam naa da ko jañeer, loolu laa ko mën a tuddee daal. Xam na dafa jañeer dina xar géej gi, kon nañ ko déglu, xëy na mbir yéenam dina egsi. Comme xam nga mu la xam nga comme nu ma ko waxee, xam nga Aliou Sall ak ñee ñoo bokk réew mi. Gis nga, alal du dara, nguur du dara, wante nit ku nekk dafa war a respecter boppam, respecter Sénégalais yi, parce que tey Yàlla bu defee ni gagné la rek, nangul ni gagné la, ku muntu doon, muy Aliou Sall wala keneen. Bu la nanga dañ la gagné, nangul ni gagné la, nga yëkkat leng yi jox ko comme ni ñu lay joxee woon leng yi buñ lay gagné, parce que loolu moo fi am solo. Xëccoo amul solo, kilifa du werante, kilifa du coow, kilifa du dugg si lu ñàkk fu la ñu ñàkk fayda. Kilifa dafa war a respecter kàddoom, respecter boppam, respecter askanam, am fu mu lay teg ba du def yenn yi. En tout cas daal, affaire mi xëccoo maire daal, gëmma naa war nañ Sénégal war nañ dépasser foofu. Ne instant xëccoo maire amul solo. Li am solo mooy ki nga xam ne dañuy koy tàbb jox ko maire bi pour mu liggéey nu gox gi, mu lépp loo xam ne am na mbënd mbënd mu faj ko, Lépp loo xam ne amul tali, mu tali ko, mu fexe ba tali ñëw. Lépp loo xam ne amul courant, mu fexe ba courant ñëw. Lépp loo xam ne ñii nga xam ne dañoo am ay kër yoo xam ne dañoo am problème, mu taxawal leen. Ñi nga xam ne ñu ngi bëgg ay kayit te mënul dem, fexe taxaw leen. Footballeur yeeg ak ñi nga xam ne dañuy jàng ak ñi nga xam ne dafa nekk di goxam daal, bu mairie bi ñu ko jox daal mooy goxam, lépp lu ko wër da ko war a defar. Loolu moo si am solo, waaye ay xëccoo ay maire yi amul solo, parce que dem xëccoo ko, boo demee bay xëccoo ay maire, dama jàpp ni yow liggéey taxawal loolu jóg. Kon xaalis bi nga say am moo la tax a jóg. Waaye fekkee liggéey rek moo la tax a jóg, mooy ku mu doon bu demee bay xëccoo nar a am, da ngay wax man bàyyi naa la ko. Yàlla moom moo xam nga Babacar Diop, xam nga Babacar Diop la.
Waaw, Babacar Diop.
Juum na, non, juum na, parce que yow salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga commencé indi sa jikko. Est-ce que loolu la la fale woon? Salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga ni nga fekk ay restaurant jàmm koo xam ne dafa investir ay millions yom, doomu Thiès di si liggéey, joom ñëpp di si liggéey, nga ni da nga koy toj pour teg fa leneen. Pour lan? Pour lan? Nan wax dëgg, nit ñi nay respecté nit ñi, parce que am na ay maire yu fi nekkoon jéem na koo dindi, kon moom waru ñëw di ko dindi. Pour lan dindi ko? Pour lan? Lan fay teg? Wala dafay teg hôpital? Loolu c'est boo xamul fa mu la liggéey, wante ñoom dañuy liggéey. Moom xoolal na dugg si yeneen gox yi nga xam ni ak ñi nga xam ne ñoo ëpp problème foofu. Am na ñoo xam ne ñu ngi fii duñu am ndox, na dem gérer loolu, moo gën ëpp importance ñi nga xam ne am na problème ndox. Waaye ay restaurant jàmm ñoo xam ne defar nañ ba mu jekk, ñi si daan doole, nga ni da nga leen yëkkati, loolu moom c'est pas normal, d'accord ma si. Moom li mu war a def mooy na defaraat yeneen yi, wala mu fekk liggéey bi fu mu taxaw, fu mu yem, muy àggale foofu moo génnee. Ñaar yooyu moom wax dëgg Yàlla nekkul loo xam ne noonu lu ñu war a wax la, parce que loolu taxul, parce que day tax nit ñi een ko, day tax nit ñi mere ko, parce que day tax moom beneen élection bu ñëwee dana ko fa jëlee. Bu liggéeyee nag, liggéey ba ñëpp xam ne liggéey na ko, sulul askanam, sulul kenn, ba élection ñëw bu ñu ko dañ koy watalawaat. Sénégal moom am na fulla bu mat boo xam ne boo ko liggéeyee mu ànd ak yow, boo ko liggéeyul, ah, mu lii la. En tout cas daal li ma koy conseillé man, bu ma sañoon loolu lépp du ko jéem a def. Li mu war a def, mu dem loo xam ne li Sénégal yi gën a bëgg mu taxawale leen. Waaye ñi nga xam ne waa Thiès ñi ngi si daan doole, di si yóbbu seen kër, ñi si dund seen njabar, nga bëgg ko dindi, loolu moo dëgg Yàlla rafetlu ma ko. Numéro téléphone mu ngi ne 77 277 50 61. Ku bëgg ma liggéey la ko, bu ma woowee si foofu dinaa la lii, parce que comme ni ma ko waxee, damay seet si à distance, damay ñaan à distance, damay wax, parce que Yàlla mooy may ñëpp, ni na ne xam ne Yàlla mooy may, du man. Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy maye. Yàlla nag bu la mayee, xamal ne may naa la. Wante il faut ma xamal Sénégalais yi, du ñëpp laay ñaanal. Am na ñoo xam ne dama lay ñaanal ñuy gis, am na ñoo xam ne dama lay ñaanal seen mbir di dëgër, am na ñoo xam ne dama lay ñaanal seen mbir di sotti, di gaaw sotti, am na ñoo xam ne day yeex nag, waaye dañ siy daw, dañ siy daw di si def lu ñu mën ba Yàlla def loolu mu sotti. Parce que comme la ko waxee, parce que am na koo xam ne ay tubaab lan, tubaab lan, wax dëgg Yàlla nekkoon si ay xat-xat moo ak nit ku ñuul sénégalais yi, def naa la ma Yàlla def na mbir yi sotti nan. Moo tax ni boole ko ma MoneyGram ak Western Union, ñaar yooyu dañ ma si boole, parce que liñ ma doon jox si alal, si alal moo bari. Te wax dëgg Yàlla war nañ ma jox incha Allah 2 milliards 500 millions CFA yoo xam ne su soon xaalis. Te parce que dama lay ñaanal loo xam ne dañ ko xëccoo, ñu doon xëccoo ba Yàlla def na jàpp nañ si. Wax dëgg Yàlla lu nekk da nga ma koy defal, wax dëgg Yàlla ñu ñëpp nañ ma koy defal.
Ablaye, waxaatal 2 milliards.
2 milliards 500 millions lañ ma war a jox.
Lañ la war a weexal.
Loolu may war a weexal.
Ablaye, loolu il faut mu jaar ci ay banque de jaar ci état.
Waaw, dinaa jaar foofu, dina jaar fa yëpp, dina jaar fa. Ñi ngi xool li ñu def ba lii la am na yu si jotoon ñëw, wante dinaa xool lañ la def, parce que jafe na pour mu ñëw. Waaye dinaa xool lañ def ba Yàlla def loolu mu egsi. Te wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxee, xaalis bi du xaalis sàcc mu leer, du xaalis trian, du xaalis drogue, du xaalis yamba, du xaalis dara. Xaalis bu set la, bu lew la, bu jaar si yoon la. Il faut ñëpp xamee ko noonu, parce que man du ma dugg si loo xam ne jaaduwul wala loo xam ne tegul si yoon. Lépp lu teg si yoon la. Ay nit ñi laay ñaanal ñi gis, ku nekk sañ na ki la ñaanal mu gis mu yoon, parce que koo xam ne dalay ñaanal ba nga gis nga doog a fay, kooku moom sañ na bu demee ba gis, wax dëgg Yàlla war nañ ko seddal xolam. Te ñu wax dëgg ñoo ngi nii seddal sama xol. Wax dëgg Yàlla maa ngi leen gën a ñaanal yéen, Yàlla yokk seen gën a seen xéewal. Te wax dëgg Yàlla tax gis naa si daal am na njëriñ. Ñaanal nit ki ba mu gis daal am na njëriñ, parce que bu lay jox dof lay doon. Kaddu mujj mooy Sénégal réew mi réew mu jàmm la, bu fa kenn yee finda. Réew mi réew jàmm la, réew mi réew jàmm la. Sénégal jàmm rek moo ko waral lal guddi bëccëg.
Sénégal jàmm guddee bëccëg, jàmm rek moo fa nekk. Képp ku xam ne day yee fitna wala di indi problème wala di indi coow, kooku waa jarul ni lay dugal si réew mi, parce que ñun réew mi réew bu ndaw la, xañu coow xañu ni nañu mbooloo nekk benn moo si am solo, parce que nañu yéenante jàmm te yërmante te jàppalante. Iñaan bi, soxor bi amul solo, amuñ solo. Nañ gars yi nañu bàyyi loolu, iñaan bi, soxor bi ak man, parce que man dama dem ba instant damay waaru, kii gii gën a mën a def lu baax, kooku la gën a mën a xeex. Man loolu jaaxal na ma lool. Kii gën a mën a def lu baax, kooku ma gën a mën a xeex, parce que wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxee, man damay génn sax gars yi di topp sama oto, damay génn gars yi di topp sama oto, xaw ma lan la. Man def ma dara lu dul lu neex Yàlla. Gars yi bàyyi li ñuy def, parce que lépp damay koy xam, parce que heure bu ma génnee di dem si àll ba di am lu may defi, ah, dinaa gis ñu ma topp. Te man li may def àll ba laa koy def, si guy yi laa koy def, te ay guddi laa koy def. Kon jarul ñu may topp. Sàccu ma, rey ma nit, def ma lu bon. Sama ay gàllaaj laa yor di ko yóbbu guddi. Lépp lu may def sutura laa koy defee, kenn du ko fekke. Bañ naa loolu, dem ma bëccëg, guddi laay def, ay 2 heures matin, 3 heures matin laay dem guddi gi àll ba. Waaye dafa am ñoo xam ne dañ may topp. Loolu ma gis naa ko. Am na ay moto yoo xam ne dañ maa topp, topp ma ba esa fu may wàccee, ñu fay seen faar lamp yi, ma jékki-jékki ni falaam ko, ma gis leen gaawaat duggaat sama oto, circuité sama oto, tourné waat ba li ma mujjoon def, def ma ko ngir Yàlla war a suuli. Lan la? Lan moo xew ba may topp? Lan laa def? Lan laay def? Lu leen bëgg xam si man lan? Ah, lu leen bëgg xam si man lan laay def? Man doom sénégalais comme yéen, am yërmande comme yéen, bëgg leen jàppale te Yàlla rek tax, bëgg leen jàppale. Lan moo war a ngeen may topp? Loolu rek laa bëgg xam, parce que billaahi wala lii mooy ñetti yoon yi may topp.
Da lay topp ci àll bi.
Waaw, moo tax Yàlla def na instant yi heure bu ma moo tax fan yi tey oto bu nekk laay jël. Tey ma jël oto bu ndaw, tey ma jël 4x4, tey ma jël bu parce que topp yow ëpp na. Lu may topp lan la? Man loolu laa bëgg xam ba affaire bi jaaxal na. Lii ma ñetti yoon yi may topp.
Baa doo leen boole jinne yi?
Ah, xaw ma dinaa boo jinne, xaw ma, wante Yàlla rek laa leen bàyyi kon Yàlla laa leen boole. Après bi jaaxal na ma lool, te li ma gën a jaaxal ñi tey ni yor oto, tey ni yor ay moto, te dañuy sol seen kopso yooyu ba def seen masque, def seen lii ba kenn du leen xamee. La man dama bëgg xam fekkee dafa am ku leen yónni, ne leen xam man jarul ni may yónni yéen dara, parce que li ma leer na man fu mu foofu nu mu demee, nu mu soree foofu moom ku nu yabluwu doo ko xam, parce que sama kër, sama bunt kër la ma toppee, topp ma, topp ma, topp ma si àll ba, si côté Noto.
Mais est-ce que dem nga police wala gendarmerie pour signaler?
Non, dina am na ki benn kilifa bu ma woo wax ko, parce que gannaaw Noto si àll ba si guy ya ay 3 heures matin. Parce que man lu ma gën a jaaxal, bu may dem romb naa ñett moto di romb ma di daw nii, ma dama yaakaar ñuy dem seen yoon la. Ma dem ba si tool bi, mu ëlbatiwaat sama suñ gannaaw, mel ni ku fay seen moto yi, mel ni ku dugg si biir tool bi. Ma dama defoon sax, ah, xam naa dafa am ñu dugg si biir tool bi. Ma avancé waat ba dem bu sori, ma gisaale seen sama gannaaw ni falaam ni ko ni kuy nit daal xool dañuy def ni lampe bi rek. Fekk wa commencé naa wàcc, gaare naa ba fay sama faar yëpp, fay sama lampe yëpp, def nii rek, dama def nii rek, def nii rek, seen leen, ma duggal sama oto, circuit bunt bi, tourné waat, demaat. Ngir Yàlla waru suy man ay sama galaaj laa fay yóbbu, yóbbu ma fa dara lu sama galaaj. Xaw ma lu mu doon na ni arrêté loolu, na ne arrêté loolu. Yàlla moo ngi leen gis, te am lu leen si dal nag ngeen xam yéen la. Yàlla rek moo mun si man dara, doomu aadama mun si man dara. Yàlla rek laa yaakaar, Yàlla rek laa gëm, Yàlla rek laa yaakaar, Yàlla rek laa gëm. Jël naa sama bopp lépp jox ko Yàlla sunu borom bi nga xam ne gëmmul nelawul. Parce que loolu il faut ma wax ko. Fekkee koo xam ne am na lu muy seet wala am na lu muy xool, mu bu ko liyee mu arrêté loolu. Parce que am na loo xam ne bu may dem fa bëgguma yóbbu gardien, muy un, bëgguma yóbbu chauffeur, muy un, deuxième bëgguma ko xamal, parce que mbir jënd la, mbir rawal la, sutura laa koy def, bëgguma kenn xamal ko. Fekkoon loo xam ne bëgg naa ñëpp xam ko, bu may dem sama ay gardien laa yóbbu, parce que yor naa ñetti gardien, ku nekk yor na arme, yor naa ay chauffeur. Waate sutura bi yi nga xam ne instant bu lu li tax caméra bi du ma wone gàllaaj yi, du ma wone gàllaaj yii si caméra yi, Non, moo tax du ma bu may dem foofu kenn du ko fekke, man nekk ak Yàlla ak mbir yi may def foofu. Kon nañu arrêté loolu, nañu arrêté loolu rek laay ñaan Sénégal yi, nañu arrêté loolu. Man nag en tout cas daal lii moo amoon lu may wax, nañu arrêté yi ñuy def. Waa salaam.